Waxtaan wi mujj ñu ngi tàmbalee woon ci al faslul awwal ci siiratu annabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nachatu Muhammadin qabla nubuwa moom lañu jàngoon. Jàngoon nañ aw askanam, leeral ay turam ak juddoom, nàmpam, faatug way juram, ak yar gi ko maamam Abdul Muttalib yaroon ak baayam bu ndaw Abu Talib, tukki bi mu tukki woon Saam, fekke gi mu fekke xarbul fijaar ak xilful fudul, denc gi mu denc Xadija, ak atteloo giñ ko doon atteloo ci bi ñuy tabax Kaaba gi, ak li mu daan liggéeyee jëkk nubuwa gi di ñëw. Kon loolu 14 tomb la yooyu leeraloon nañu ko. Ñu ñëw tey ci alfaslu thani, te mooy nubuwatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Danañ jàng tàmbalib waxyu gi ci yonante bi ni mu ko dikkee, teg ca woote gi yonante bi woote islaam ginnaaw bu ko waxyu gi ñëwalee, ni mu daan wootee ndànk ci suuf, ak bi mu tàmbulee biral woote bi di woote ca kaw, ak jànkonte gi waa Qurayshin daan jànkonte ak moom, ak xupp gu ñu ko daan xupp moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu xupp amul njariñ it, fexe giñ doon fexe xiirtal ko ci mbiri alal ak pouvoir pour mu wàcce ànd seeg ñoom, yooyu yëpp dinañ ko jàngat tey jële. Kon tàmbali waxyu gi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee 40 at la ko Yàlla yabal ci nit ñi, muy bégle di xuppe, di bégal ku ko topp nangoo topp Yàlla ci xéewalu aljanna gu sax dàkk, di xupp it ku ko moy mooy Yàlla ci mbugalum sawara mu sax dàkk. Yàlla nee na ko ci alquran: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran walakinna akthara annaasi laa yaalamun. Mu ne ko bi ma lay yónnee dama laa yónnee ngir nit ñëpp, ngay bégle ak di xuppe, waaye lu ëpp ci nit ñi xamuñu. Yonente bi fi wax yu gi jëkk tàmbulee ci moom, mi ngi daan tàmbulee ci gént gu dëggu ci la wax yu gi tàmbulee ci moom. Yonente bi daan def du gént mukk ak gént tadu lam gént gise na ko na mu ko génte. Loolu wax yu gi bi mu daataan ñëw foofu la tàmbulee woon. Waaye ginnaaw bi Yàlla bëggloo ko wéet ak di beru, mu daan beru lool ay nitam ngir lañu daan dund ci ak réer, di jaamu ay xiram ak di sujjootal xiram yi. Loolu yi dafa sore lool ak li muy yëg ci xolam, moo tax mu beru leen, sori woon leen lool, daan beru ji. Ku bëggoon wéetaay la moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk wax yu gid ñëw. Mi ngi tànnoon mel na xunti mu ñuy wax xaaru Xira, daan fa wéet di fa jaamu Yàlla ay guddi yu bari yu toftaloo. Yisaa dana fa am 10 fan, yisaa dana fa toog lu mat weer. Bu masaan di dem nag dafay jël ab yóbbal yóbbaale ko boo xam ne ci lay dund. Bu dund boobu jeexee mu delsiwaat ci këram, jëlaatub yóbbal delluwaat ca xunti ma. Ci loolu yi la nekkoon ba wax yu gi dikkal ko, mu nekk ci biir xunti moom. Malaayika mi ko dikkal te mooy Jibrilu alayhi salaam, bi mu ñëwee da ko ni rek iqra, jàngal. Mu tontu ko ne ko maa ana bi qaari in, man de duma jàngkat. Yonte bi nee na mu jël ma naj ma ba sonal ma, daal di may teg ni ma jàngal. Nee na ma ni ko maa ana bi qaari in, wallahi duma jàngkat. Nee na mu jëlaat ma yoonu ñaareel, naj ma ba sonal ma ni ma jàngal.
Ma ne ko duma jàngkat. Yoonu ñetteel wi nag bi mu ma najee ba sonal ma la ni ma iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Juróomi aaya yi mooy li jëkk a wàcc ci alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu mu ko jàngalee loolu nag mu jàng ko mokkal ko. Waaye yonente bi dafa daal di jóge ca xuntima dellu ca waa këram ba muy dem di lox di pat-pati, àgg ci soxnaam Xadija ni ko zammilooni zammilooni, muur leen ma, muur leen ma. Ne ñu daal di wut lu mel ni mbàjj muur ko ba tiitaange ji dañ. Bi tiitaange ji demee mu nettali Xadija li mu gis, daal ni ko man de dama tiit ci sama bopp fi nu toll. Xadija ni ko mukk, laahi yàlla du la gàcceel, yàlla du la gàcceel mukk, ndax yow de da ngay jokk ak bokk, di berndeel gan, di yanu ko lot, di fàggul ko ñàkk, di dimbale ci xew-xew yi dëgg yi. Saa bu xew-xew dëgg ñëwee nga jàppalente ci ak nit ñi, kon day xam naa ne yàlla du la gàcceel mukk. Daal di jël yonente bi moom Xadija ànd ak moom dem ci doomu baayam buñ daan wax Waraqa ibnu Nawfal. Te fekk Waraqa ibnu Nawfal moomu dafa doonoon ci jaahili yi, moom dafa jàngoon xam-xamu téere yi jiitu woon, maanaam ab nasaraan la, ku amoon xam-xam la moom Waraqa ibnu Nawfal. Moom mag la woon, mu àggoon ci silmaxa, demoon na ba gisatul. Bi ko Xadija andee ci Waraqatu ibnu Nawfal moomu ni ko déglul li sa doomu mbokk mi di wax. Nee na Waraqa wax yonente bi ni ko loo gis yow sama doomu mbokk? Nee na yonente bi wax ko li mu gis. Waraqa ni ko lii de mooy naamoos gi wàccoon ci Muusa, gi yàlla wàccee woon ci Muusa. Mooy naamoos nag bu ñu ko waxee mooy malaayika mi yor mbóoti, malaayika mi wàccoon ci mi yàlla wàccee woon ci Muusa, lii nga gis loola la. Aka neexoon ci jamono bii ma doon gone, aka neexoon may ndaw, aka neexoon ma fekke jamono yi la sa saw nit di génne. Yonente bi ni ko awa muxrijiyahum, ndax dañu ma nar a génne? Kooku ni ko waaw, kenn mësula indi lu mel ni lii nga indi te du noonu nañu ko génnee ko, waaye su ma fekke woon say fan day dana la dimbaleen dimbal lu dëgër. Waaye nag Waraqa yàggatul ci àdduna dal di faatu. Bi mu faatoo it wax yu gi dafa dagg, am na ab diir boo xam ne dafa dagg na lu mat 40 fan. Ginnaaw bu 40 fan yooyu jàllee nag la wax yu gi door a tàmbaliwaat a ñëw di toftaloo, di wàcc, di wàcc, di wàcc. Ginnaaw bi wax yu gi wàccee ba yonente bi xam li ko yàlla jubloo yónni ci nit ñi, la daal di tàmbalee woote loolu ñu ko yónni. Woote bi yonente bi daan woote ci suuf moom la ñuy leeral ni. Kon yonente bi ak wooteem ci suuf ci mbirum islam. Yonente bi daal di jóg di def loolu yi ko yàlla digal, di woote jëm ci islam, di woote jaamu yàlla moom képp bañ ko booleeg dara. Waaye woote boobu bépp nag ndànk la ko daan def ca suuf, ñemewu ko fisal ba nit ñi di ko dégg, ngir moytu naa bett nit ñi ak xibaar boobu daf leen di jóge kaw, ndax xamuñ woon lu demee noonu, mbirum yàlla xamuñ ci woon dara, dañ daan jaamu ay xëram. Boo jekki-jekki ñëw ni leen xëram yëpp dara du ci dëgg, wàcc leen ko te jaamu yàlla, loolu mbetteel lay doon ci ñoom. Moytu gu muy moytu mu bette leen noonu moo taxoon mu daan woote woote bi ci suuf. Ka jëkk a gëm nubuwa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soxnaam soosi di Xadijatu radiyallahu anha, Xadija bintu Xuwaylid, ak Ali ibnu Abi Talib. Booba moom Sayyidina Ali mi ngi toll ci 10 at. Dañoo wax ni dafa am atum bekkoor mu xewoon foofee ca Makka, te Abu Talib dafa doonoon ku bari ak njaboot te néew alal. Yonente bi mi ngi woon ci loxoy Abu Talib. Bi loolu yi amee moom moo dem ci Abbas waxtaan ak moom, moom yonente bi moo wax baayam bu ndaw boobu ñuy wax Abbas ni ko sa mbokk mii di Abu Talib bi bari na ak njaboot, te it jamono ji nii nga ko gisee tar na, metti na, dama bëgg nu jàppale ko ci njabootam googi, ma jël kenn nga jël kenn. Léegi ci biir loolu ñu ñëw ci Abu Talib wax ko loolu yi. Biñ ko waxee Abbas jël Jaafar, yonente bi jël Sayyiduna Aliyun war koo féetewoo ab dundam. Kon Abbas moo jël Jaafar, Ngir di ko dundaaleel, yonente bi jël Aliyun ngir di ko dundaaleel. Kon seenub ànd dafa yàgg. Ànd boobu mu ànd yaroo ci ay loxoom moo tax bi yonente bi feeñalee nubuwa gi, boobu mi ngi toll ci 10 at, waaye bi Xadija gëmee rek moo ci topp. Kon lii sababu mu bokk ci ñi jëkk a gëm mooy dafa nekkoon ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk nubuwa gi di ñëw, moom Sayyiduna Ali. Kon ñaar ñooñu ñoo jëkk a gëm, mooy soxna Xadija bintu Xuwaylid ak Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma. Abdullahi ibnu Abi Quhaafa, te moom la ñuy dàkkentale Abu Bakar, moo ca topp. Dafa doonoon xaritu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi wax yu gi ñëwee, yonente bi dafa dem waxtaan ceeg moom, waaye ba mu daaneelee kàddoom la daal di gëm, ndax mësu koo xam ci ay caaxaan, mësu koo xam ci wax lu dul noonu. Moo tax Abu Bakar mooy ñetteelu ñi gëm yonent, ñi jëkk a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka ca topp mooy Zayd ibnu Harisata. Zayd ibnu Harisa, Zayd ibnu Muhammad lañ ko daan wooye. Ñu wax ni dafa am ab moom ab arab la bu leer, doonoon as gor su set wecc, ab geera amoon. Léegi ñu gañe leen, jàpp ko. Ñu ko jàppee yóbbu ko, jaay ko ci marché yi, muy wëndeelu ba am ku ko jënd jox ko Xadija kado. Soxna Xadija moom moo ko may yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu ko mayee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu doon jaam bu nekk ci loxoom di ko jaam. Waaye baayam di wër di wër di wër ba dégg ñu ne ko sa doom ma nga Màkka. Bi mu ñëwee Màkka di laajte, bañ ne ko ci loxol Muhammad la nekk, booba nubuwa gi ak seegul feeñagul. Bi mu ñëwee ci yonente bi ni ko damaa dégg ñu ne sama doom dafa nekk ci sa loxo, ma ñëw ngir jot si ko. Yonente bi ni ko dañuy woo Zayd mu ñëw, bu ñëwee bu la tànnee nga ànd ak moom dem ci lu dul ngay joxe ak pay, bu ma tànnee nga bàyyi ko fi. Bàyyi bi bëgg lool ngir jàpp na ni xalaatu sa ñëw di tànn keneen ku dul moom. Waaye bi baay bi ñëwee, yonente bi ni ko ndax xam nga ñii? Mu xool ni waaw, kii di sama baay la. Mu ne ko kii, mu ne ko kii sama nijaay la. Mu ne ko dañoo ñëw ngir topp si la ma bëgg, boo leen tànnee ñu yóbbu la ci lu dul ñu lay jot, boo fekkee mën nga tànn ñu bàyyi la fi. Zayd ibn Haris ni ko duma tànn kenn ci sa kaw. Baay bi xool ko ni ko dangay tànn ak njaam ci sa baay ak sa say mbokk. Mu ne ko kii li ma xam ci moom ciy jikko duma tànn kenn ku dul moom. Te booba de moo ne yonente gi ñëwagul, nuboo gi ñëwagul, waaye jikko yu rafet yu mu xam ci moom tax na ba mu ko miinee mënatu koo bàyyi moom Zayd ibn Haarisa. Te moo tax bi yonente bi woote nuboo gi mu bokk ci njëkk gëm. Kon tawfeex jooju la ko Yàlla defal fa. Naka noonu bokk na ci ñi wuy woote islaam ci njëlbeen ga ñu néew ci sharifi Màkka yi ak ñu néew ci surga yi. Ku mel ne Usmaan bun Affan ci ñi jëkk gëm la bokk. Ku mel ne Az-Zubayr ibnul Awaam ci ñi jëkk gëm la bokk. Abdurrahman ibnu Awf ci ñi jëkk gëm la bokk. Abdullahi ibnu Mas'ud ak Saad ibnu Abi Waqaas, Talha ibnu Ubaydillah ak Abi Zar al-Ghafari ak Suhayb ar-Rumi ak Amir ibnu Fuhayra ak ñeneen ñoo xamante ni ca njëlbeenu islam ñu ñëpp ci tàmbali bi rek lañu daal di gëm. Ñoo ñëpp nag dañoo dugg ci islam, te booba volontaire bu mag mi ngi ci dugg ci islam, ndax Abu Jahlin ci kilifay Quraysh yi la bokk, bokk ci ñi gën a tar nuñ noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi da wax ni yonente bu ne am ngam Firawna, man day Abu Jahlin mi mooy samam Firawna. Dafa doonoon ku guddum xel, ba fi am daraja lool ci biir Quraysh, ba Abul Xikam lañ ko daan wooye, waaye yonente bi moo ko wooye Abu Jahlin, ne du Abul Xikam, Abu Jahlin boroomu réer la. Abu Jahlin moomu daraan def comme dégg ñu ni gëm nga, jëblu nga ci yonente bi, da lay yedd, gàcceel la ci biir mbooloo, ni la yow sa diine yi baay ak sa diine maam yëpp nga wàcce ko dem di tànn jeneen diine, ku dof nga, ku gàtt am xel nga, sa daraja dinañ ko sippi, dinañ wàccee sa daraja ba nga xam ne li nga def tegoo ko ci yoon. Bu fekkee ab commerçant moo def loolu yi, da ko daan wax ni ko li ngay jaay lépp danañ ko lambal, danaa wax ñëpp ñu wàcc ci fi sa marchandise, kenn dootu jëndante ak yow, kenn dootu jaayante ak yow, danañ yàq sa alal. Bu fekkee ku néew doole la nag, daf koy dóor ba noppi xiir nit ñi ci ñu noonu ko sax boole ci moom, dana ko dóor xiirtal nit ñi ci ñu noonu ko. Abu Jahlin noonu la daan doxe. Kon loolu yi liñ ci xam danañ ci dégg ni ñii tuumaal islam ni islam jaasee ko tasaare, dañuy wax lu leen neex, waaye islam jaasi tasaare woo bëgg-bëgg la bu nit ñi xool ba mu doy leen ñu bëgg ko, Gar ci seen bakkan dara du leen ci mën a cee génne. Islam tasaaroowul ci jaasi, waaye ci convaincre nit ñi, jox leen xalaat bu rafet bañ gëmal ko seen bopp, gëm ko. Ci noonu la islam tasaaroo. Yonente bi ci njëlbeenu nubuwa gi amutoon kàttan ba tax muy forcer kenn ci islam. Kon ku ne islam ci jaasi la tasaaroo, da ngay wax lu la neex, di wax wax yàq. Amutoon doole ju tax mu mën a forcer nit ñi ci ñu dugg ci diine ji. Moom ak ñi ko jëkk a topp ñëpp dañ leen daan bundu xataal ci sababu ngëm gi ñu ko gëm moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bundu xataal googu dana leer ci kanam tuuti. Kon woote bi yonente bi ci suuf mu ngoo ko, ana nan la wootee ci kaw nag, ñëpp déggandoo ko. Yonente bi kon am na lu mat 3 at ginnaaw bu wax yu gi wàccee di woote ci suuf, bam ni ko Yàlla digale ni ko na woote bi jëm kaw nag, te mooy fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikin. Ni ko nag xaañal, te xaañal nag mooy leeral ko ca kaw ñëpp déggandoo. Li ñu la digal nañ ko xaañ ca kaw ñëpp déggandoo ko, te du mooyu mushrikoon yi, te mooy yéefari. Yonente bi daal di topp ndigal loolu ko boromam digal, daal di yéeg ca kaw Safa. Safa nag aw tund la wu nekk ci kaw doj wa ñuy wax jabalu Abi Qubays wala Abi Qabis ci Makka. Aw doj la wu ñuy wax Abi Qubays. Safa aw tund la wu nekk ci kawam. Yonente bi dafa dem ba ci kaw doj wooyu mu yéeg ci, daal di woote ci kaw ne waa yaa sabaaxa, xeetu wootin la, yaa sabaaxa, xeetu wootin la. Ba mu ko waxee ñu ne wax ana kii di woote ko mu am ñu ni Muhammad la. Mu daal di wax moom yonente bi ni yaa bani fulaan, yaa bani Abdul Muttalib, yéen doomi Abdul Muttalib, yéen waa kër Abdu Manaf. Daal di woote ñoom ñëpp ñu dajaloo si wuy si ko. Mu ne ndax su ma leen ni woon mbooloom fasa ngi nii di ñëw ci ginnaaw doj wii war a xare si ak yéen, ndax da ngeen ko dëggal? Ndax da ngeen ma dëgg? Ndax da ngeen ko dëggal? Ñu ne ko xamewuñ la aw fen, mosuñoo xam ci aw fen. Mu ne leen maa ngi leen di xupp mbugalum Yàlla mu tar, Yàllaa ma yónni ci yéen. Abu Lahab baayam bu ndaw la, moo baayam bokk benn baay, doomi Abdul Muttalib la. Ca saase la jóg ni ko tabban lakka yaa Muhammad, ku naqare woon dara la su sof. Mu ne ko tuskare ñeel na la bi nga ñuy woo, lii képp tax nga di woo. Daal di wëlbati ko moom. Ayab alquran bi wàcc ni tabbat yadaa abi lahabin wa tabba. Kon aaya boobu li sababu nusool bi mooy loolu yi. Yàlla daal di digal ab yonentam ni ko wa anzir ashirataka al aqrabin waxfid janahaka liman ittabaaka min al muminin. Ni ko xuppal sa mbokk yi la gën a jege te woyafal sa bopp ñeel ñi la topp ci jullit yi, muy wàcceel sa bopp ba tolloog bi mu ko ne wa anzir ashirataka al aqrabin, yonente bi daal di dajale ay mbokkam yi ko gën a jege ni leen nit day du wor waa këram, te man day waatal naa leen ci Yàlla ne su ma doon wor nit ñëpp di leen wax lu dul dëgg it yéen duma leen wor, su ma doon fen nit ñëpp it yéen duma leen fen. Giñ naa ci Yàlla mi nga xam ni amul benn buur bu dul moom, ni leen Yàlla moo ma yónni ci yéen, Yàlla moo ma yónni ci yéen xaasatan, yónni ma ci nit ñëpp. Wallahi da ngeen dee nii ngeen di nelawe, dees na leen dekkal nii ngeen di yeewoo ci ay nelaw, dees na leen xisaab ci li ngeen di jëf, dees na leen fay bu dee lu rafet dees na leen ko fay, bu dee lu ñaaw lu ngeen defoon it dees na leen ko fay. Wallahi aljanna lay doon wala sawara. Nee na wax ñoom ñëpp bi mu waxee ñoom noonu, ñoom ñëpp ñu tontu ko tontu lu nooy ba mu des baayam bu ndaw boobu ñuy wax Abi Lahab. Abu Lahab moom tontu lu ñagas la daan tontu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jànkonte gi Qurayshin doon jànkonte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni arab yi jëkk islam di ñëw dañu daan jaamu ay xiram ci jàkka jooju ñuy wax al masjidul haram. Xiram nag du dara lu weesu ay doj yuñ yett mu doonoon jëmmi ay nit, du jariñ du lor, waaye nag doonoon na bunt bu seenum koom daan génne ñoom waa Qurayshin. Te Qurayshin ñoo doon njiiti arab yépp, waaye nag seen buntu koom-koom la moom xiram yooyu, ndax arab yépp dañoo gëmoon Kaaba, waaye kenn ku ne samp fa ab xiramam bu muy jaam. Dañu fa daan daje di indi ak jur, ñi di indi ay gileem, ñi di indi ay xar, ñi di indi ay Luñ man di ko indi di ko fa rey, di ko fa rey, di ko fa bàyyi. Kon waa Quraysh ñi nga xam ni ñoo saytu dëkk boobu di saytu kër googu ñuy reye yooyu, loolu seen njariñ la, loolu duñ ko bàyyi mu dem. Loolu taxoon na kon dafa mel ni dañ caa am intérêt économique bu ci nekk ak njariñ lu fës ñeel waa Quraysh. Léegi Quraysh di aar kër googu yi nga xam ne ci la xiram yi nekk. Mu mel ni loolu ñu gëmoon, ku ñëw dindi ko ba mu set rek, dafa mel ni dangaa ñëw ngir dindi seeni njariñ ak dindi seenu kilifteef. Loolu moo taxoon ñu gar seen bakkan ci ni di diine jeneen ju keneen di woote du fi amee ak doon ci dëggale gu jóge ci Yàlla. Moo tax teg giñ teg yonente bi mu war a tasaare diine ju yees jooju tegandaay bu diis la, ndax dafa ñëw war a màbbu ay xiram, war a màbbu bépp pas-pas bu dàqonte ak wéetal Yàlla. Yemut foofu, waaye da leen di leeral li ñuy dund yàqu gum yàqu ak ñàkk gum ñàkk tegu ci aw yoon. Moo taxoon waa Quraysh gépp maase gise yonente bi ni benn waay la boobu daal dafa fekk ay aadaam, fekk la ay baayam ak ay maamam daan dund, fekk nos bi nga xam ni moom la ay nitam nose, mu ñëw yàq ko ni du dëgg. Maanaam daal gis-gis boobu lañ ko gisee. Ku ñëw daal fekk lu ay maamam ak i baayam ñëpp gëmoon, mu ñëw ni du dëgg daal. Xoolinu xeebinu xoolin woow yi lañ doon xool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral ñu jóg nag seet defi pexe ngir jànkonte ak moom, jànkonte bu dis gan, ngir ñu mën a wattu seen taxawaay ci dëkk boobu ba dara du ko yàq. Am na benn bis yonente bi fekk leen ci masjidul haram, mu fekk leen ñuy sujjootal xiram yi, mu tere leen ko, yedd leen ni leen yéen de da ngeen a bàyyi seen diine maam Ibrahim, waaye diine tawxiid di la daan woote. Jaamu xiram di daf ko bañoon lool, weddi woon ko, waaye seen diine maam ngeen bàyyi, sujjootal bii ngeen di sujjootal xiram yi de seen maam Ibrahima bàyyeewu leen ko woon. Ñu ne ko xiram bi xam nañ ni Yàlla képpay buur, xam nañ ko, waaye xiram ni tawxiid di la daan woote, jaamu xiram di daf ko bañoon lool, weddi woon ko, waaye seen diine maam ngeen bàyyi, sujjootal bii ngeen di sujjootal xiram yi de seen maam Ibrahima bàyyeewu leen ko woon. Ñu ne ko xërëm bi xam nañ ni Yàlla képpay buur, xam nañ ko, waaye xërëm yi dañ leen di jaamu ngir ñoom ñoo ñuy jegenal Yàlla. Dañ ne daal Yàlla buur la moom képp, xam nañ ko, waaye nag dafa sori ba tax na fokk nga wut foo jaar pour àgg ci moom. Xërëm yii nag lañ gëm ñi ñooy sunuy jaar-jaar yi ñu war a jaar pour àgg ci Yàlla. Xam ngeen ni xërëm am na juróomi xërëm yu alquran tudd ci suuratu Nuux: laa tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra. Juróom ñooñi juróomi turi nit ñu baax lañ. Dañoo wax ni ginnaaw Nooxin ñi fi dàqoon a jaamu Yàlla ñoo doonoon ñu mën a jaamu Yàlla ba nit ñi topp ci seen ginnaaw. Ñooñu nag bañ fi jógee ñu xalaat ci seen xel ni nañ fab seeni estati, seeni portale, maanaam tabax ko teg ko ci jaamukaay yi, maanaam teg ko ci fi ñuy jaamu Yàlla. Sunuy xel di dem ci ñoom ak nañuy nu daan soññee ci ak jaamu Yàlla, loolu dana tax ñu gën a mën a sawar ci ak jaamu Yàlla. Kon xërëm li ko sabab dëgg-dëgg mooy loolu. Ñu jël turi nit ñu baax lañ jël, def leen ay estati, teg leen ci jaamukaay yi, daan leen xool. Dañoo wax nag loolu dafa wéy ay diir, seytaane dugal ci seen xel ni leen seen maam yi fi sampoon xërëm yi kat bañ leen fii samp dañu leen daan jaamu, doxale leen seen diggante ak Yàlla, di leen ñaan, di leen rayal ay gàtt, di def xeeti jaamu yépp jëmale ko ci xërëm yooyu. Kon xërëm la ko sabab dëgg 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 ak réer la. Moo tax yonente bi mu waxee ñoom ci noonu, ñu ne ko xam nañ Yàlla keppay buur, waaye dañu leen di jaamu ngir ñu jege ñal nu Yàlla. Loolu mooy li alquran wax ni ma na'buduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi sulfa. Jaamu wuñu leen lu dul ngir ñu jege ñal nu Yàlla. Yonente bi leeral leen ni leen loolu mooy jëmmi ak bokkaale gi Yàlla dul nangu, Yàlla nangulu ko kenn. Yedd leen ci loolu yi ñu nekk. Ñu daal di dëppoo ñoom ñëpp nag ci juyoo ak yonente bi, daal di faye ko nag di ko reetaan ak di ko sabote. Loolu moom la alquran nettali ni wa ajibu an jaahum munzirum minhum wa qaala alkaafiruuna hada sahirun kazzab. Nee na yéemu nañ ci Aji xupp ju leen dikkal bàyyi ko ci ñoom. Ña ko weddi ñëpp dañ ne kii ab njabarkat la te ab fenkat la. Ajaala al alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujaab. Ñu ne yàlla yëpp mu bëgg ko def mu doon benn yàlla képp, loolu da yéeme na. Ñoom loolu dafa yéemu ci ñoom, ndax dañ ne daal yàlla yi fi nekk nga bëgg koo dajal lépp ni benn yàlla képp am daal, loolu mënta nekk ci seen xel daal, xel nangu ko. Alquran ne na ko wa iza ra'awka in yattaxidunaka illa huzuan, buñ la gisee duñ la jàppee lenn lu dul ay reetaan. A hada alladi ba'asa allahu rasulan, naan xanaa du kii la yàlla yónni. In kaada la yudilluna an alihatina lawla an sabarna alayha, daal ni tuuti mu réeral nu bañ bàyyi suñu yàlla le, buñ amutoon ak njàmbaare, buñ amutoon ak góorgóorlu ba muñ ci kaw yàlla yooyu, tuuti xaw na noo sànk ba bàyyi loonu. Te fekk ne xamuñ ni loola du ak sànk waaye ak gindi la. Nee na loolu bokk na lool ci li daan tiitloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, metti ko lool. Waaye yàlla di wàccee ay aayay alquran di ko dëfal, nee na ko wala xad kuzibat rusulun min qablika fa sabaru ala ma kuzibu wa uzu xata ataahum nasruna. Nee na ko weddi nañu ay yonente jëkk la, waaye dañoo muñ ci weddi googu ñu leen doon weddi, muñ ci lor jooje ñu leen doon lor, di ko muñ ba yàlla ba sun dimbal dikkal leen, bañ dimbale leen su bopp. Loolu kon aaya la yu yàlla wàccee ngir bal yonente bi ci li muy jànkonte. Te it la ci gën a metti mooy ñi ko daan saboté dañoo bokk ci ña fa ëpp daraja, daanañ ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ko wax ju ñaaw, ñii naan ab kaahin la, ab njabarkat la, ñii ni dafa dof, ñii naan ab fenkat la. Maanaam wax ju ñaaw ju ne rek nit jël na ko xëpp ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag yàlla ni ko fa zakkir fa ma anta bi ni'mati rabbika bi kaahinin wala majnun. Yow daal fàttaleel rek, yàlla defal na la xéewal ba doo ab njabarkat, doo ab dof, jàppal loolu. Nee na Isaa ci alquran la ñuy jëmale seenu weddi ak seenu mbañal ak seeni ŋàññ, di wax ni du dara lu dul caaxaan yi fi léeb yi nga xam ne ñu jëkk ñi ñoo ko fi bindoon rek teg ko fi, waaye du dara wéru ci. Loolu la alquran nettali ni wa qaala alladina kafaru in hada illa ifkun iftaraahu wa aanahu alayhi qawmun axarun. Ñu ne du dara lu dul aw duur la woo xam ne moo ko sos, ñeneen ñëw jàppale ko ci rek, li muy wax du dara. Faqad jaa'u zulman wa zuran, yàlla ni indi nañ ak tooñ nañu te indi nañ ay neen. Wa qaalu asaatiru al awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Ñu ne du dara lu dul léebi ña fi jiitu woon rek, da koo bind guddi gu jot day dem ñu di ko dicté rek, mu di ko bind ñëw di ko fi tari, waaye li muy wax du dara. Maanaam woyefal googu àgg nañ ci ak alquran. Bokk na ci jànkonte bi ñu doon jànkonte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, taral guñ taral ci sàkku ay mujisaat. Ni alquran waxee ni dañ ko ni wa qaalu lan numina laka xatta tufajjira lana min al ardi yambuan. Duñ la gëm mukk te du dang noo ballalal ci suuf si ak mbell mbell guy génne ndox mu neex. Aw takuna laka jannatun min naxiilin wa inabin fa tufajjira al anhaara xilalaha tafjiran. Balañ laa mën a gëm dañoo gis nga am ay tool yoo xam ne yaa ko kere, tooli tàndarma, tooli raisin, nga def ca ay dex ca biir nga xam ne yaa koy balal ñu gis muy dox. Léegi boobaa kon li nga wax danañ gëm ne yàlla la yónni. Aw tusqita samaa kama zaamta alayna kisafan, wala li ngay woote ne mën nga noo andil ay dogiti mbugal yu jóge ci kaw asamaan si, wàcceel asamaan si mu dal ci suñu kaw bu fekkee li ngay woote dëgg la. Aw tatiya billahi wal malaikati qabilan, balañ laa mën a gëm boo andi woon yàlla mi ngay wax, andi malaayika yi ñu warlu la, ñu jaakaarloo ñoom ñu di ko gis, boobu waa danañ xam li ngay wax dëgg la. Waaye nag balañ laa mën a gëm da ngay def benn ci aw yakuna laka baytum min zuxrufin, wala boog nga am néegu or, nga xam ne da ngay wut or ñu tabaxal la ci ab néeg, boo ne yàlla ma yónni kon danañ xam li ngay wax dëgg la. Aw tarqa fi samaay, wala ñu gis la nga yéeg ci kaw asamaan si. Te nag sax wala nuumina li ruqiyika xatta tunazzila alayna kitaaban naqra'uhu. Ne ko même boo yéegoon ci kaw asamaan si ñu lay seen ni ngay dem sax, lu tax ñu gëm ne yéeg nga te danga noo wàcceel ab téere boo xam da nga ko wàccee wala ci kaw andi ko ñu di ko jàng di ko gis. Waaye bu dul loolu dañuy jàpp ne dangaa gëlëmal suñuy bët képp, waaye yéeg gi sax du dëgg. Yàlla ne ko xul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasulan. Yàlla moo ko tontu ne ko neel subhaana rabbi, ndax dara laa lu dul mbindeef ni yéen muñ yónni. Ñoom kon ñoom seen lii ñu bëgg a jàpp, ku ko jàpp ci ab yonente doo gëm benn yonente, ndax dafa mel dañoo bëgg am yàlla mu taxaw léegi ñu door a jàpp ni kii ab yonente la.
Te ab yonente du dara lu dul ak nit ku Yàlla yónni. Yàlla li mu wax yonente bi nga xam ni moo dox digganteem ak nit ñi ci ak woote mooy qul innama ana basharun mislukum, nee leen nit laa ni yéen, ana lu ma wuteeg yéen? Yuuxa ilayya, dañ may wax yu ni annama ilahukum ilahun wahid, dañ maa wax yu rek ni naa leen xamal ni seen Yàlla seen borom kenn la. Lii daal laa wuteeg yéen, nit laa ni yéen, dañ maa wax yu ma war leen a wax ni seen borom kenn la. Lii bokk na ci lenn ci li yonente bi daan jànkoonteel, waaye lépp nag mu sax dëgër, ànd ko muñ, di woote jëm ci Yàlla. Seen pas-pas yépp mu di ko manquil, di leen wax leen pas-pas yu manki ngeen yor ngir liñ daan jaamu ay xiram yoo xam ne amul njariñ amul lor. Mu sukkandiku rek nag moom ci li Yàlla li ko Yàlla wax ni leen in hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum ma anzala allahu biha min sultan. Ni leen lii day lu dara lu dul ay tur yoo xam ne yéen a ko tudd, yéen ak seen baay yéen a ko sos, waaye Yàlla indi ko wenn lay, maanaam jaamu xiram daal amul benn dalil, yéen a ko kere rek. Wa ida qila lahum ittabi'u ma anzala allahu qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana. Mu ne saa bu ñu leen waxee leen topp leen li Yàlla wàccee, ñu ne nun de lan fekkoon suñuy baay di ko jaam moom la ñuy topp. Yàlla ne awlaw kaana abaa'uhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun, ndax seeni baay de xamuñ woon dara te gindiku wuñ woon, buñ ko toppee rek ci réer lañ jëm de. Yàlla ni yonente bi am taxsibu anna aktharahum yasma'una aw yaqiluun in hum illa kal an'am, ne ko ndax dangaa jot ni lu ëpp ci ñoom danañ dégg mbaa ñu am mbaa ñuy xellu, ni leen du ñoo ki baaxi ma ñooyam, bal hum adallu, ñoo leen yées sax, bal hum adallu sabila, ñoo yées sax baaxi ma. Léegi bi mu jaaree ko ñoom foofu yi ci ay werante ak i mujaadala, léegi la ca toppaat mooy xupp nag, ñu di ko xupp yonente bi. Yonente bi mu continué di ëyibal seen yàlla yooyu, di manquil seen xel yooyu, mbooloo mu bokk ci kilifay Quraysh dañu ñëw ci baayam Abu Talib, daal di ne ko nag yow Abu Talib, na nga xam ne sa doomi rakk jii day mi ngi saaga, mi ngi ŋàññi sun yàlla yii, mi ngi ayibal suñu diine, mi ngi manquil suñuy xel, di wax ni suñuy baay dañoo réer. Benn nga fekk ko ba lii muy wax dootu ko waxati, wala nga bàyyi suñu diggante ak moom ñu def ci liñ mën, ndax yow yaag noonu ànd ci liñ nekk ci juyoo ak moom, léegi àndoog moom ci liñ nekk. Benn nga fekk ko mu bàyyi li muy wax, mbaa nga dox, mbaa nga bàyyi suñu diggante ak moom ñu lijjanti ko, danañ ko lijjanti, bu boobaa danañ la musal ci moom. Abu Talib wax leen wax ju sew, wax ju nooy, fexe ba tontu leen tontu loo xam ne duñ ca mer, dellu ñu dellu. Am na daal kàddu yu nooy yum leen tontu bañ dellu. Yonente bi continué ak wooteem, dara du ko dëpp, di feeñal dina Yàlla, di woote jëm ci loolu. Nag tax na waa Quraysh seen mer gën a tàkk nag, ñu gën a mer, ñu daal di dajalewaat beneen yoon ni Abu Talib, yow day mag nga, am nga teraanga juñ la joxe, te it am na fuñ la teg ci wàllu wàccuwaay. Léegi nag wax nañ la nga tere sa doomi mbokk ñii ci li muy def, tere woo ko, te nag wallaahi nag mënatuñoo muñ ŋàññi gi muy ŋàññi suñuy baay ak di manquil suñ xel yi ak di ayibal suñu yàlla yi, loolu mënatuñ ko muñ. Léegi fokk nga dox suñu diggante ak moom, wala duñ ci bañ dara nag, xeex ak yow ak ñi nga àndal ba kenn ci ñaari kuréel yi alko, benn nu alko mbaa nga alko, waaye bañatuñ ci dara léegi. Foofu lañ mujj àgg ak Abu Jahlin ci ak Abu Talib ci xuppeel nag. Biñ ko waxee loolu nag dañ ko wax avertir nañ ko daal di wëlbati ko dem. Loolu nag gis na ci moom, gis na lool ci Abu Talib, maanaam tàggoo gu muy tàggoog mbokkam yëpp ak noonoo gu muy noonoog ñoom daal gis na ci moom. Te it xelam it dalul mukk ci jébbule yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mbaa mu di ko seetaan ñu ciy def lenn. Mu daal di yónnee ñu wari yonente bi ba mu ñëw, mu ne ko yow sama doomi mbokk, sa mbokk yi day ñëw nañu fi, nee nañ nangam ak nangam ak nangam, wax nañ daal mbooleem li leen naqari ci yow. Léegi nag dama bëgg nga dimbale ma, Desalal ma fi sa jëmmi bopp ji, desal fi sama bakkan bi, maanaam dimbalee ma musal sa bopp, musal ma, te mooy bàyyi li ngay wote, bu ma teg lu ma attan. Nee na bi mu ko waxee loolu ba yonente bi jàpp ne daf ko nar a seetaan mbaa daf ko nar a jëbbale, ndax mel na ni néew na kàttan ci jàppale ko, yonente bi daal di koy jox indi nag baatam siiw boobee mu waxoon, boo xam ne dafay sax tàkk ilaa yawmil xiyaamati. Ana lan la ko yonente bi wax? Nee na ko yow sama baay, giñ naa ci Yàlla ne buñ faboon jant bi teg ko ci sama loxol ndijoor, fab weer bi teg ko ci sama loxol càmmoñ, ngir bëgg ma bàyyi mbir mii, duma ko bàyyi te du Yàlla daf ma ko bàyyiloo mbaa ma alku mu jeex, xam ne alku naa. Ci ak ngëm li muy def ci xolu doomu aadama bi, ndax ngëm dëgg-dëgg bu duggee ci xolu nit dafay mel ni am yol mu bàyyi ko ci kaw, dara du ko mën a baare. Yonent bi dal di jooy, bi mu waxee lii nag dafa dal di jooy. Mu jooyee daal di wëlbatiku, Abu Talib woo ko ni ko demal waxal li nga bëgg, giñ naa ci Yàlla ne duma la seetaan, duma la jébbale ba mukk, duma la joxe ba mukk. Loolu jàllee, fexe gi ñu doon fexe xiirtal yonente bi pour jënd ko léegi, ndax xeex boobu ba fii nu toll nii yéefar yi ci ñaari xeex yooyu rek lañ nekk. Benn, dañu lay xupp, bu fekkee xupp gi tiitloowu la ñu ñëw jéem laa ger. Yéefar yi Màkka it foofu la ñu jaaroon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko xuppee xupp ga sottiwut, léegi dañoo ñëw pour ger ko. Ndax li yonente bi woote kon dafa continuer, nit ñi di ko wuyu, mbooloo mi di dolliku jamono bu ne. Bi Quraysin gisee mbooloo mi di dolliku jamono bu ne, ñu dajaloowaat ñoom kilifa Quraysin, diisoowaat ci seen biir ci danger bii nga xam ni ñi ngi leen di jublu si. Seen xel ak seen xalaat fam daje kon mooy nañ fab ay mbir gaaral ko Muhammad ba xam lan la bëgg daal, ndax rek mu mën a bàyyi woote bi muy woote. Ñu yónnee woolu ko moom yonente bi, mu daal di ñëw wuyu si ca saasa, ngir dafa xeroon lool ci seenu gindiku. Saa bu ñu yónnee woolu ko rek day jàpp ni xaj na li mu leen di woo dañu caa am ab gis-gis buñ ko nar a wuyoo, moo tax ca saasa day daal di wuyu si. Bi mu wuyu see ñu ne ko yaa Muhammad, nun day noo yónnee ci yow ngir waxtaan ak yow. Nun day giñ nañ ci Yàlla ne mosuñoo gis kenn ci arab yi ku teg aw nitam lu mel ni lii nga teg sa nit ñi yow. Kenn ku teg aw nitam lu mel ni lii nga teg sa nit ñi mosuñu ko gis ci arab yi. Ndax yow ŋàññi nga sunuy baay, ayibal nga sunu diine, ŋàññi nga sunu Yàlla yi, deseel nga sunuy xel, ne nga dañoo manqué ay xel, tasaare nga mbooloo mi ba ñii ngi jëm fii ñi jëm fee, ñaar nit ñi àndatuñu lay. Mel ni mbir mu bon moo bàyyi te andi woo fi dara amul. Léegi lu bon lu ne rek fam nga ko xëpp nga ko yow yonent, yow Muhammad. Léegi nag bu fekkee mbir mu bees mii nga fi andi da nga koo andi ngir sàkku alal, mën nañu laa dajaleel ci sunuy alal, dajaleel la ko ba nga ëpp nu alal ñëpp te nga bàyyi li ngay wat. Bu fekkee ni kilif teef képp nga bëgg, mën nañ laa jiital léegi def la kilifa léegi te nga bàyyi li ngay wat. Bu fekkee ak nguur nga bëgg, mën nañ laa def buur. Bu fekkee ne nag dangaa yor ay rab yu lay dikkal ba tax nga fi wax lu mel nii, léegi waxal ñu yóbbu la ca fajkat yi ñu faj la. Waaye benn ci ñett yi lii rek mën a nekk da loo ci bëgg nag boo ko waxee rek lu ci ne mën nañ ci ànd ak yow. Yonente bi ni leen dara ci li ngeen di wax nekkul ci man, soxlawuma seen alal ba tax ma andil leen li ma leen andil, soxlawuma cër bu ngeen may jox ba tax ma andil leen li ma leen andil, soxlawuma ak nguur gu may nguuru ci seen kaw ba tax ma andil leen li ma leen andil. Waaye Yàlla moo ma yónni, ma doon ndawam lu mu yónni ci yéen. Yàlla moo wàccee ab téeréem ci man, digal ma ma doon kuy bégle ti xuppe. Li ma Yàlla yónni woon ci ak yonent it jotal naa leen ko, laabiire naa leen. Bu fekkee nangu ngeen lii ma leen andil, seenu cër la adduna ak alaxira. Bu fekkee lànk ngeen lii ma leen andil, danaa muñ ci jàpp li ma Yàlla digal ba ko Yàlla àtte sama diggante ak yéen. Tontu lii moom la yonent bi tontu waa Quraysin ci kàddu yooyu ñu ko andil. Léegi taxut ñu yem foofu, duñ taxaw, ñu dem ba mu jàgg ñu ne ko léegi te ngaa kaay ñu def société. Mu ne ñu ne ko léegi Kaay bu ñuy jaamoo ci suñuy xëram nga ñëw bokk ko ñun, yow itam kon booy wootee ci sa jaamu Yàlla ñu ñëw bokk ci yow ba tey. Loolu mooy point biñ mujj a indi waxtaanee ko moom ba xam dana ànd ak ñoom moom déet. Bu ñuy jaamoo ci xërëm yi nga ñëw sujjootal xërëm yi, te yow booy jaamoo sa Yàlla ñu ñëw ànd ci ko yow. Léegi boo defee mu ñu mën a jaamoo ci suñu biir. Moom la Alquran wàccee aaya ni qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma ta'budun, duma jaamu mukk li ngeen di jaam ba aaya ba jeex. Wala antum aabiduna ma a'bud, yéen itam lii may jaamu du ngeen ko jaamu ji ba mukk. Wala ana aabidu ma abadtum, lii ngeen doon jaamu duma ko jaamu ji ba mukk. Wala antum aabiduna ma a'bud, du caageen yéen itam ngeen di dem ba mu jàgg ngeen mas a jaamu ji li may jaamu. Lakum diinukum waliya diin, yéen ak seen diine maak sama diine. Loolu leen Yàlla wàcc wax leen ko. Ginnaaw bi Yàlla wàccee beneen aaya ci yonent bi ni ko qul afa gayra Allahi taamuruni abudu ayyuhal jaahiloon, ndax da ngeen may digal may jaamu ku dul Yàlla yéen jaahil yi. Kon loolu mooy tontul Yàlla ak waa Quraysh ci loolu ñu doon wax yonent bi ci bëgg mu wàcc fekk si leen ci jaamu xëram gi, ñu wàcc fekk ko ci jaamu Yàlla. Loolu mooy tontul Yàlla ak ñoom. Ñu jaar ci weneen yoon ni ko léegi li nga xam ne mooy li naqar li nuy naqari ci li ngay wax ci xërëm yi ci Alxuraan, kon léegi da nga koy dindi, da ngay dindi li ci naqari xërëm yi, li nu ci naqari boo ko dindee rek li ci des ñu bàyyi la ko fi léegi, boo defee ñu mën a ànd ci moom. Ndax tëkku yu tar yi nga ñuy tëkku naan sawara ngeen jëm ak nangam nangam, loolu daal des na ci noonu gan. Loolu ba tey boo mënoon dindi yooyu léegi ba tey danañ mën a maslaxa ak yow. Yàlla wàccee aaya ni ko qul maa yakunu lii an ubaddilahu min tilqaa'i nafsi, nee leen mënuma koo soppi mukk ci sama jëmmi bopp. In attabi'u illa ma yuha ilay, topp ma lu dul li ma Yàlla wax, amu ci lenn lu mu mën a soppi mbaa mën ko changé. Day na wala doy. Kon loolu mooy al faslu athaani ci li doxoon diggante yéefar yi ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Al faslu thalis mooy bundu xataal gi ñu daan bundu xataal yonente bi ak di ko bundu xataal jullit yi ko gëm ba tax mu digal leen ñu dem Éthiopie. Kon Isa un nabi, lor gi yéefar yi daan lor yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yéefar yi biñ gisee ni jullit yi jamono bu ne dañuy dolli ko, dañoo tàmbali nag di doxale lu ñaaw seen diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di fab kàccoor yi di leen xiirtal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu di ko doyadal, di doyadal ñi ko gëm, ba lor ju bari fekk na leen ca moom yonente bi ak ñi ko gëm. Yonente bi daan wax ni lor nañu ma ci Yàlla lor joj ma seesu ko lor nit, ragalloo nañu ma ci Yàlla ragalloo goog ma seesu ko ragalloo nit. Daanaa am fanweeri bis ak fanweeri guddi maag Bilaal duñu am dara lu boroomu res di dugal ci biiram, dara lu ñu lekk. Daanañu am fanweeri bis yoo xam ne maag Bilaal duñu am lu dara lu boroomu res di dugal ci biiram, ndare loo xam ni la ñuy am ko néew daal poqtaanum Bilaal mën na koo muur, mën na koo muur, tuuti lañ daan am di ko mos. Bokk na ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajeel ci ay lor Abu Jahlin ci kilifay Quraysh yi la bokk. Mas naa jël aw daj wu rëy, bëgg nag ni naa xaar bu sujjootatee ci wetu masjidul haram rek mu ñëw sànni ko ko mu dee beneen, bu ko defee rek col di leen. Bi mu demee ba sujjoot, Abu Jahlin jël doj woowu itti woo ko koo dóor, waaye Yàlla fab tiitaange akuk ragal tàbbal ko ci xolub Abu Jahlin, mu dellu di lox di kat-kati mel aw meloom soppiku lool, soppiku lool ba ko gis xam ne soppiku. Waaye loolu kaaraange Yàlla jum kaar jum aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na beneen yoon boo xam ne Abu Jahlin dafa jël am seburit indi ko fekk fi yonente bi sujjóot di julli, mu sànni ko ci kaw. Ba mu ko tuuree, am na sax ay jullit yu fi teewoon, waaye kenn ci ñoom ñi ma wuti jóg feeñal ak ànd ak Muhammad ngir néew gu néewoon doole ak kattan gu Yàlla kattanaloon yéefar yi ci jamono yi. Bu yonente bi sëgg fa mënta siggi, sëgg fa sëgg bu yàgg ba doomam Fatima moom mujj ñëw dindi sebrit moom yi setal ko ba mu set, mu door a mën a siggi. Am na beneen yoon Abu Jahlin romb yonente bi ca Safa, lu ñaaw lu mu xam wax ko, lor ko, ŋàññi ko, lu ne mu wax ko, ayibal ko, ayibal diini ji nga xamante ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk, lu mu xam ci lu ñaaw rek mu sànni ko ko. Am na benn bis yonente bi ñëw këram, suuf su baree bare nekk ci bopp bi, Ngir dofi Xuraysin ñoo ko doon tibb suuf di ko xëpp, ba kenn ci ay doom yu jigéen moo jóg di ko fombal suuf soos si, di ko raxasal, di jooy di jooy. Waaye yonent bi di ko wax ni ko: yow sama doom, bul jooy, ndax Yàlla de dana aar sa baay, jërul ngay jooy ndax Yàlla dana aar sa baay. Bokk na ci lor yi ñu ko daan lor, Uqba Ibnu Abi Muayt bokk na ci ñi ko gënoon daan lor, moom Uqba Ibnu Abi Muayt. Ndax yonent bi mas nay julli ci Kaaba bi, Uqba moomu daal di ñëw, daal di fab mbubbam takk ko ci loosu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xerandi ko xerandi gu tar ba metti lool. Abubakar ñëw jàpp ci mbaggum Uqba, daal di koy puus bu ma ko ni ko: ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum. Ndax da ngeen di rey nit kooku waxu leen lu dul Yàlla mooy sama borom, te andil na leen nit ay seere yu leer yu jóge ci Yàlla. Ndax da ngeen di rey nit koo xam sequ leen dara lu dul moom, sequ leen ak moom dara lu dul lii. Bokk na ci ñi ko gënoon di lor Abu Lahab ak soxnaam sa ñuy wax Ummu Jamil. Ummu Jamil da daan fab ay dég, ay taxas, di ko teg ci yoon wi yonente bi di jaar di dem ca Kaaba ngir bëgg buy dox guddi ci lëndëm gi noonu taxas yi jàpp. Loolu Ummu Jamil daana ko def. Kon loolu lépp lor nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daan lor jullit yi ànd ak moom. Bilal Ibnu Rabah, benn waay bu ñuy wax Umayya Ibnu Xalaf moo ko yëlifoon, waaye lu ne teg na ko. Umayya da ko daan génnee ci digg naaj wu tàng, yóbbu ko ba ci xuru Makka, mu summi mbubb mi ba mu set, mu jaaxaanal ko fa. Ba mu ko jaaxaanale ci kaw doj wu tàng, fab doj wu diis teg ko ci kaw dënn ba, di ko wax ni ko: du ma la bàyyi mukk ba ba ngay dee mbaa nga weddi Muhammad, du ma la bàyyi mukk ba ba ngay dee mbaa nga weddi Muhammad, dikk fekk si ñu ci jaamu Laata ak Uzza. Waaye Bilaal la mu daan wax mooy ahadun ahad, mooy Yàlla day kenn la, loolu daan jublu ahadun ahad. Ba benn bis Abubakar romb ko, daal ni ko: yow Umayya, ndax doo ragal Yàlla ci miskin bii nga di ko mbugal nag ba kañ? Nee na mu ni ko: bu la naqaree sowee ko ci li mu nekk. Bi mu ko waxee loolu, Abubakar ñëw jënd ko, ni ko ñaata? Mu ni ko dërëm sax boo ko joxee ma jaay la. Abubakar ni ko téeméer sax boo ma ko laajee ma jox la. Ke mi ngi koy gàcceel ngir ak ñëwam doole, waaye kii mi ngi koy yëkkati ngir bokk gi mbokk ci diine islam. Jëlal dërëm sax boo ma ko joxoon, boo ma ko ci fayoon ma jox la ko. Mu ni ko indi, wallahi téeméer sax boo ma ko ci laajoon ma jox la ko, ngir xam tedd nga jëm tedd ngir bokk gi mu bokk ci diine islam. Kon Abubakar moo mujj jënd Bilaal moomu, sowe ko ci, xettali ko ci coono yooyu ñu ko daan teg. Moo tax Alquran wàcce aaya ci Abubakar ak Umayya moomi, wax ni: fa andartukum naaran talazza la yaslaaha illa al ashqa alladi kaddaba wa tawalla. Te kooku Umayya Ibnu Xalaf la ci jublu. Aaya bi ci topp ne: wa sayujannabuha al atqa alladi yuuti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza illa ibtigaa wajhi rabbihi al a'la wala sawfa yarda. Te kooku Abu Bakr la ci jublu. Bokk na ci ñiñ mbugal ci sababu seen ngëm guñ gëm Ammar Ibnu Yaasir ak baayam ak ndeyam. Banu Maxsum dañ leen daan génne ci waxtu tisbaar, waxtu wu tàng jër, di leen tëral ci beeñ bu tàng jër, di leen mbugal. Yonente bi di leen romb foofu ñu leen di mbugale, di leen wax: sabran ala Yaasir fa maw'idukumul janna. Muñ leen rek yéen waa Yaasir, ndax seenu del di mooy aljanna. Ba ci ndeyam moom dañ ko mujj rey ci mbugal yooyu ñu ko daan mbugal. Mooy ki jëkk a dee ci diini islam, moom day Ammaar Ibnu Yaasir moom. Bokk na ci ñi daan lor, di leen sonal, di leen bundu xataal ci sababu gëm guñ gëm, Xabaab ibnul Arat. Xabaab ibnul Arat dafa amoon ab sang bu jigéen boo xam ne lu ne teg na ko ci xeeti coono ak i mbugal, ndax dinaan fab ak weñ tàngal ko ba mu tàng jër, mu di ko teg ci kaw gannaaw ak Ammaar, gannaaw ak Xabaab ibnul Arat moom, ngir bëgg mu wedd rek. Waaye loolu du ko dolli lu dul ak ngëm. Xabaab benn bis mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat li muy dajeel ci xeeti mbugal, bëgg mu ñaanal ko Yàlla. Yonente bi ni ko: ña leen jiitu woon de am na ci ñoñ daanañu fab ak weñ Di leen daanañ fab ay siso di siso seen diggante, di ko jaarale ci seen diggante seeni yàpp ak seen yax, di ko xar. Waaye loolu daawul dox seen diggante ak dina jëñ gëmoon. Wan leen ni leen lu ngeen jànkoonteel ci ay tartar rek, na ngeen xam ni ña leen jëkkoon a gëm dina Yàlla jànkoonte woon nañu ak tartar yu mel noonu yi, mbaa yu ko gën a tar sax. Nee na leen day mbir mii nag ni leen ña leen jiitu woon am na ci ñoo xam ne ab si daanañ ko fab teg ko ci kaw bopp kenn ci ñoom, ne ko weddil, mu lànk, ñu di ko riis ba xar ko ñaari gaal, te du tax ñu dëpp mukk bàyyi dina jëñ nekkoon. Ni leen nag Yàlla lii ngeen nekk dana ko mottali ba nit dana doxe ca Sanaa ba Hadramawt, du fi gis dara lu muy ragal lu dul Yàlla, dara du doxate ci diggante bi. Ni leen na ngeen xam ne lii Yàlla dana ko matal ba nit dana jóge Sanaa dem Hadramawt, waaye dara lu muy ragal lu dul Yàlla du am ci diggante bi. Ñu bari ci jullit yi jëkkoon a gëm, ñi dóor nañ leen ba ñuy bëgg a dee, ñii ñu xiifloo leen, ñii ñu marloo leen. Am na ci ñuñ dóor ba toog sax dawuñ ko man ngir lor ju tar, dem ba duñ mën a ca toog sax. Waaye loolu lépp Yàlla di wàccee aaya alquran ci yonante bi, yonante bi di leen ko jàngal, di jàng aaya yooyu ngir ñu di ci mën a defaloo li leen di dal ci ay coon. Yàlla nee na ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ndax nit ñi jàpp nañu rek ne dañuy leen di bàyyi ñu ne gëm nañu te kenn di leen fitnaal. Wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaazibin. Yàlla ni ko fitnaaloo nañ ña leen jëkk ba xam ña dëggal la ñuy woote ak ña doon fen. Kon fitna ci ab jullit tekkiwul dara lu dul examen la bu Yàlla examen nit ki seet ba xam li muy woote dëggale ci moom wala du dëgg. Nee na leen am xasibtum an tadxulul janna walamma yaatikum masalu alladina xalaw min qablikum. Ndax jortu ngeen da ngeen tàbbi aljanna te lu mel ni la jotoon ña leen jiitu woon bu jëkk du leen jot. Ñooñu day massathumul ba'sa wa darraa'u wa zulzilu xata yaqula arrasulu walladina amanu maahu mata nasrullah. Nee na ay tartar ak i lor ak i rëng-rëng dal na leen ba yonante ba ak ña ko gëmoon dañoo mujj ne moo kañ la ndimbalul Yàlla di agsi. Daal ni waaye ala inna nasrallahi qarib. Kon nit ku woote yoonu Yàlla rek da nga àgg ci ni mata nasrullah. Kon Yàlla noonu la ñu ànd ak moom. Kon ñu taxaw foofu bu beneen ne ñu jàng al hijratu